Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Dégg ma wax, dama la avance Zoss ak avance su keneen ak keneen ak keneen, bu ñu ko tegee ma boole avance yëpp téye.
Keneen ak keneen am na tur.
Zarko.
Mais lan moo tax nga ne Zarko? Mais man Moussa Ndoye yow man.
Boo déggee ma la Zarko.
Waaw.
Moom la Zarko.
Waxal Zarko.
Non, Zarko moo fi nekk potentiel adversaire.
Waxal Zarko.
Moog Zoss.
Waxal Zarko.
Waaw, Zarko.
Non, waxal Zarko.
Zarko ci boppam.
Gore Grand Yoff.
Non, gone Grand Yoff fi xale bu tegu si temps bi. Temps yi moom Waaw, temps yi moom xew na.
xew bi, xale bu xew bi.
Waaw, dañ ko nangul nag.
Mais est-ce que réellement nag Zarko instant fi mu toll?
Non.
Zarko attan nga Zarko?
Fatma Dia.
Ñamu mbaam bi.
Waaw, d'accord.
Njaago tukkuleur bi.
Waaw, man nag dëgg li ma la wax, dama ne.
Borom sawu mbaam bi.
Waaw, loolu yëpp am problème.
Ah.
Loolu yëpp am problème, bopp mbaam bi na ñëw ma supp ko.
Bopp mbaam yow ko la ko jox supp ko naan.
Baax na.
Mais est-ce que réellement nag yow instant bi li mu def fii Zarko?
Non, li muy def nii moom mu ngi def ay exploit quoi. Vraiment mu ngi def ay exploit. Teg na tànkam fi mu ko teg, fi mu ko teggi. Na gën a góorgóor rek, yàlla baax na. Mais nag mooy li may wax rek. Ñun làmb dafa def la fa dañ toll fa nga xam ci làmb. Ah, Zarko ñun la war a fa lañ toll, ñun ñëw na si ñun laa mën a wax, parce que ñun bàyyi woon nañ ko.
Egsi na.
Waaw, bàyyi woon nañ ko quoi. Dañuy waxtaan dëgg, dépassé woon nañ ko tuuti ci làmb. Mais agsi na. Parce que def na exploit, parce que démb stade ku ne gis na Zarko def mobilisé. Ada Fass mobilisé. Kon nag ay combat njar dem fi ñu toll nii, Zarko ku ko dese ay Moussa Ndoye dem ñoo fi des. Waaw, combat njar dem yooyu ñoo fi des.
Yow Moussa Ndoye dafa mel ne yow ku xew rek ngay xool de, ku xew nga ànd ak moom de.
Non, pas ku xew, man dama mënul di dama sonn si mayante loxo bi quoi. Parce que dafa am benn magum làmb ba ma ko wax. Ni ma yow toute ta carrière da nga ko da nga ko da nga ko da nga ko da nga dugg si ay da nga bëgg a jël risque sa carrière yëpp, da nga ko jël risque ndax sa carrière yëpp maa ngi lay kii. Démb wax na ko en direct ci 2S. Mu baal ma Père Bécaye. Mu ne sa carrière yëpp da nga ko bëgg a risqué pour lan? Genre si làmmiñ ña bokk am na ñu ne mag ña xam dañuy def nii si def nii sax. Mais sa carrière yëpp doo ko risqué, bàyyi risqué. Mais nag wax na dëgg tombeek man ma am ay nit yoo xam dañ ne ma léegi Moussa Ndoye du moom ñu. Plan de carrière Moussa Ndoye lañ nekk. Man sama plan de carrière lañ nekk. Moo tax lépp lañ changé.
Mais attan nga Zarko?
Ah, su ma ko attan mu bàyyi làmb la.
Looy wax ni?
Barke yàlla su ma ko
Mais Zarko ni muy bëree guddi yi, est-ce que yow kii nga ko?
Non, man lu mu gën a saf sax gën a baax.
Looy wax ni?
Barke yàlla.
Démb gis na Zarko day koŋe, day matt, day gàjje.
Waaw, loolu baax na, loolu am problème, loolu si làmb la, làmb moom làmb góor la rek, loolu moom am problème. Wala am problème.
Am problème. Moussa Ndoye yaa ngi ree rek. Mais Zarko kon guddi yi toll mën nga koo tër yow?
Ci kàttanu yàlla.
Looy wax ni?
Ci kàttanu yàlla mën naa ko.
Prix dib lay doon wala?
Kan la?
Zarko.
Non, moom moo si moom lay dépendre.
Zarko tey bu ñu la ko joxoon prix dib, mën nga ko def prix dib?
Combat moo combat sama combat moom moo dàq sax combat bi mu jóge, mooy dàq, mooy ëpp ampleur.
Zarko.
Ci lépp di feeñ nag. Ci la ñuy xool Waaw kay bàyyi.
moom day xeex, day bëre.
Xam nga démb làmb ji boo gisee xeex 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 sax amu si.
Ah, day xeex, day bëre.
Xeex amu si, dañ ñëw presque tuuti rek ñu jàppante.
Ba pare dafa mafia de.
Waaw, léegi waaw Kay waaw, loolu laa bëgg.
Zarko. Ay ñoom Modou Lo dañuy ñëw, ay ñoom Siteu.
Non. Non, na ñëpp Non, ñëpp ñëw.
ñëpp dañuy ñëw. Est-ce que ñu attan nga ñoom?
Wallaay amul problème.
Attan nga Zarko?
Wallaay amul problème.
Lan mooy fooru Zarko?
Xaw ma ko, jéem ma ko sax xam. Wallaay xaw ma fooru Zarko. Gis naa mën na bëri nag ah. Mën na bëri ndax kuy bëre moom ku daan naan Fass rek mën nga bëri.
Mais démb Ada Fass ban erreur la def ci combat bi?
Erreur bu mu?
Def ci combat bi.
Erreur bu mu def ci combat bi.
Mook Zarko waaw.
Waaw, na bëre, na jël responsabilité am bëre ko lépp. Parce que dafa téye pare taxaw di déglu Zarko. Dégg boobu mooy que lan mooy mi ngi jël ay coups Zarko. Moo tax loolu moo doon yoonu làmba ji. Parce que Ada bu gënoon wàcc tuuti rek Zarko mën na ko may wet. Mais dafa taxaw, dafa téye taxaw. Parce que Zarko dafa mën loolu. Dañ ko nangul nag, mën na bëre. Man mooy dégg ñaan Zarko nii, Zarko nii, Zarko ndaanaan la de. Seetaan naa ko de ay mbapat de, seetaan naa ko ay bëre de, ndaanaan la de, ndaanaan làmb la. Waaw, buñ ko nekk fii di ko sous-estimé wala dara, ndaanaan la, dafa mën a bëre. Parce que ku daan contact, ay contact am ay nit ñu ko daan seetaan. Bu mu nekkee rek énergie, gars yi daaw ñu ko daan de.
Kon bu la joxee avance su Zoss tegal la bu Zarko moom, kon Zarko.
Ñoom ñaar ñëpp laa jël.
Ñoom ñaar ñëpp da nga la mën a jël benn takkusaan.
Billaahi wallaahi wa taala, dama pare sax pour jël ñaari.
Mais am
am na ku ma siy waxal, mi ngi préparé na pour jël ñaari combat yëpp.
Waaw, mais am na ku la ci gënal nag, Moussa.
Ñoom ñaar ñëpp gën.
Non, mais ñoom ñaar tamit.
Ku ñëw baax na.
Est-ce que Zoss gënalu la?
Non, man ku ñëw baax na. Ñoom ñaar ñooñu daal ñoo nekk sama kanam fi ñu toll nii. Ku si njëkk ñëw nag.
Alioune Seye de revanche.
Su ma joxee non, mënul nekk.
Mënul nekk guddi ñu toll. Mais Zoss Waaw, yaakaar Alioune Seye.
démb wax waxtaan nañ ci. mënul nekk te dina Non, maag côté ci ga côté kanam la rek.
Ah, côté
kanam jege na ko lool nag. Waaw, ndax gis naa ko, dama koy gis mu ànd ak Alioune Seye.
Ndeysaan.
Bi ma ko waxee nangul na ma li ma wax. Nee naa ko mën na nekk. Mais dama bëgg mu may ma xaalis, ma may ko xaalis.
Kon xaalis bari moo tax nga bëri waat.
Waaw, ñu mu may ma xaalis, ma may ko xaalis laa wax. Bu ñu defee ci kanam tuuti rek.
Ah, ci kanam daal waa xaalis mën naa am.
Xam xaalis ba gën naa bëri.
Mais instant bi daal, mais Zarko moom instant mooy sa priorité, ndax dafa xew te instant bi fi nga jóge, il faut nag nga def benn exploit nag teg instant bi.
Lu ma def exploit la.
Mais nag dama
Moussa Ndoye bu duggee si démb, damaa dugg si làmb sax exploit la.
Mais Zarko du kii de, du jaarukaay de.
Non, non, dégg xam nga néew ma Zarko jaarukaay la.
Mais Zarko ah.
Dama ni sama combat ak Zarko taxawoo jaadu na. Sama combat sos jaadu na.
Bis bu taxawee.
Ku si ñëw ah.
Yàgg Zarko bis bu taxawee.
Bu si.
Bis bu taxawee yàgg Zarko.
Bu taxawee nga xam, bu taxawee ñu taxaw dëgër këj ak suul tànk yi.
Ndax ni.
Billaahi wallaahi.
Mais Zarko attan nga ay affaire.
Non, loolu dara.
Non, Moussa Ndoye, Zarko attan nga ay affaire am.
Xam nga di nga bëri nit ba pare mu respecté la.
Bis boo leen bëree da lay respecté.
Man ñi ma mos a bëreel ñëpp, ñi ma daan ak ñi ma daan, ñi nga xam maa leen daan ak ñi ma daan ñëpp dañu ma respecté.
Kon bi la bis boo leen bëree woon moom da lay respecté.
Non, respecté, non, maa ngi ko ma respecté. Dama ni di ma bëri, di ma di bëri nit ba pare, mu xam ka la doon bëri. Loolu Yàlla moo ko def si man. Man damay bëri yow ba pare nga xam may kan. Mais si signature contrat wala combat taxaw yëpp, mën nga bañ a xam kii mooy kan. Mais man xam naa juste qui je suis.
Xam nga kii je
Waaw, parce que li tax, déggoo lu ma la wax, man maay bokk naa si mbër yi yóbbu yi génnee dëkk. Waaw, man bokk naa si mbër yi nga xam ni bu may bëree heure boobu, heure sama heure làmb, boo ñëwee mën ngaa sàcc. Mën ngaa sàcc ci kër ba kenn du la yëg. Ndax lan? Ndax kenn du fa nekk. Man paa yi rek ñoo fi des ak maire.
Mais détermination bi nga am ak gëm-gëm gi par rapport ak Moussa Ndoye boobu, fit bi. Lan moo tax da ngay jàpp ni léegi instant bi il est temps da nga war a wane sa bopp ci làmb?
Dafa mel ni tout ça dund roi des arènes laa dund. Waaw, si boo yoree ay kilifa. Ñaa xam ñenn ñi xam nga leen sax. Maa ngi koy nuyoo passage. Keba Kanté. Ay kilifa lañ, dañuy dimbali ku ne nag. Mais gën a jege gën a yaay.
Dëgg la.
Ku si mel ni Masata. Ñooñu. Mais nag daj dëpp gi muy Babacar Mbengue, monsieur le maire député. Ñu fi nekk ñëpp. Parce que xam nga bu ay nit moo xam ne ay kilifa lañ, bàyyi seen yitte yëpp pour renk benn simple Moussa Ndoye. Kon nga xam ni ñii nii, ah, wax dëgg Yàlla, Moussa Ndoye ñoom lañ leen wax, ñun roi des arènes lañ yor nii instant yi di ko traité. Ñu dañuy traité traitement roi des arènes laa nekk nii. Moo tax te waxuma ko pour nag bëgg lu neex wala télémétime wala leneen ak leneen, mais ça me sûr et certain ni bu Yàlla defee jàmm ba combat taxaw, dañ gis beneen Moussa Ndoye ak leneen ci Moussa Ndoye ak beneen facette ci Moussa Ndoye. Waaw.
Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info, ndax Moussa Ndoye waxtaan nañu ak moom, ndax am na loo xamante ne dañ doon kii rek waxtaan ak ci moom rek li nga xamante ne moom mooy actualité bi. Mu nekk koo xamante ne kon ni nga ko wax, moom suñu nit la, dañ koo lakkal lool. Dem na benn instant sax suñ koy jël interview dañaan ko ñu ngi ñëw rek, te loolu oyofam moom moo tax di ko ñaanal Yàlla carrière jàmm. Ndax Moussa bi boo gisee gis bee am na changement. Moussa, voyage bi da ngay toog fii pour contact jàppale sa rakk yi am combat wala da ngay demaat?
Waaw, dinaa commencé contact ak ñoom. Tey damay pare dem entraînement léegi. Bu ma commencé nag damay entraînement. Bu ma heure dem bi jotaatee rek damay dem, mais seen combat ñoom fi la may fekkat.
Incha Allah.
Waaw, le 12 moom ci kàttanu Yàlla fi la may fekkat. Parce que dama ñëwoon rek pour seetaan ci combat démb bi. Ak beneen yitte bu ndaw bu ma fi indi woon tamit. Pare nañ. Parce que tey jii bu fekkoon ni xaalis rek moo taxoon ma tukki wala dara, kon moo naa toog. Ndax proposé nañ ma fa la nga xam ni mën naa toog. Parce que salle bi ma nekkoon dafa am benn genre équipe na équipe bu fa nekk. Lii la ñuy def ligue gréco-romaine. Bi ma ñëwee benn jour laa fa jaar rek, xam nga rek France affaire mbër. Nekk fa di bëranteeg ñoom. Di daan seen champion yi yëpp. Ka nga xam ni champion bu mag la foofu. Ma daan ko fa si ndaw. Ñu ne ma est-ce que duñ la seen entraîneur bi carrément proposé ma dem ba seen staff yëpp toog di ma proposé pour man ne def nekk seen poids lourd. Man leen non, man Sénégal la ma ñor ak Yarax. Mënoo fi toog. Ba sama staff bi ma leen wooyee wax leen. Dañ ma li nga wax noonu tontu ko sa bopp. Mënoo bàyyi làmb ji fii dem di def loolu. D'accord, xaalis xaalis la, mais tamit yow Yarax Sénégal ñoo la soxla. Amateur yi gis nga da ngay dégg Moussa Ndoye, Moussa Ndoye, Moussa Ndoye, def lu ma leen lu tax ñu tudd sama tur tamit. Man damay wax rek ka nga xam ne man maa la tooñ. Maa ngi lay ñaan Yàlla nga génn Moussa Ndoye tooñ na ma, ma baalu la.
Dafa am benn kii bu ma fàtte, Balla Gaye Boy Niang. Loolu ban parenthèse nga ciy def di Balla Gaye?
Balla Gaye Boy Niang dama la waxoon wax ma.
Dafa am benn wax.
Te waxuma ko woon. Te woowoo ma. Ma la waxoon dama la waaw, mu ngi noonu.
waxoon nga waaw, ne naa la
Booba Balla Gaye, Boy Niang dafa pare ci lépp, ci le musique. Nee naa la Balla Gaye, Boy Niang dafa dugg ci combat bi. Mais Boy Niang dafa dugg ci combat ba pare am si ndaw lu ndaw lu mu ko neexee. Mooy rumeur boobu nga doon dégg ni Boy Niang voyagé na. Boy Niang voyagé wul.
Bu ñaan daa dem France.
Waaw, Boy Niang mi ngi nekk di am leneen lu muy liggéey luy daan Balla Gaye. Waaw, parce que Boy Niang dafa ñëw indi poids bu rëy.
Teel micro bi.
Balla Gaye yaakaar ni Boy Niang poids bi lay maintenir, mais Boy Niang boo gisee ci combat Balla Gaye ñu bari neen dafa wàññi poids. Mais lépp fa lépp kattan la. Waaw, lépp kattan la. Su fekkoon tey Balla Gaye ëpp na doole Boy Niang, Bi Balla Gaye jógee ak Boy Niang noonu, Boy Niang du doye. Mais dañ leen Boy Niang dëkk ëpp doole. Doole nag du poids. Poids ak volume ak poids ak doole bokkul. Na ko nit ñi di sóoraale. Mais daal Balla mooy li may wax rek. Géej waaye nag am Balla desul leen dara. Def na lépp ñu war def. Âge bi am doon roi des arènes. Balla fi mu toll, ñi mu daan, ñi fi toog, Balla daan leen. Kon tamit nit ku ne rek la nga doon def xam na ko, na si dellu. Ndax damay dégg sax ñaan Balla combat Modou Lo la gën respecté que yeneen combat yi. Mais non, Balla champion la. Làmb booy daanu day mel ni cuuna ngay doon. Bu la Yàlla may ndam nag ñaan waaw ay ci yaa fi ne, yaa fi ne, mais duñ sor daanu. Sénégal moo gën a ragal defet ci àdduna. Sénégal ñoo gën a ragal defet. Soo amee defet nag loolu di nga ko dégg. Mais yow yaa nekk nga xam ne yaa dugg si match métier ba nga xam ne métier làmb la. Ba Balla xam naa ko, champion la te ndaanaan la. Mën na tonoore, mën na taloore lépp. Te xam ne prochain combat bi nga xam day ñëw, dinañ gis Balla Gaye ma mañ waxoon. Dina ñëw.
Moo ko Eumeu Sène kon mën na ko préparer.
Waaw, dina ko préparer. Balla xam na ni du bëgg daan waat ci Eumeu Sène. Balla lu mu gàtt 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 du bëgg daan waat ci Eumeu Sène nag, wax dëgg Yàlla, jamais deux ans trois loolu lañ koy wax. Balla du bëgg daan, du bëgg loolu. Eumeu Sène tamit du bëgg Balla daan ko. Ndax bu ko Balla daanee, ah, lan lay wax? Parce que loolu bañ waxee lan la wax. Maa ngi ko si daan muy wax loolu ni carrément moom xalaatu ko. Balla Gaye tamit bëgg na daan Eumeu Sène. Kon loolu Boy Niang nag démérité wul, ndax Boy Niang ñu ngi naan dugg na fa nit ñi soxla. Waaw, Boy Niang possible na pour mu bëre roi des arènes.
Foofu laa bëggoon a ñëw.
Waaw,
ndax gis nañu Ama Baldé moo Gris Bordeaux la woon, mu am blessure. Ba mu amee blessure, Modou Lo léegi ne pare na. Puisque kiyom bi, affaire bi léegi signé nañ ko. Certificat de guérison bi joxe na ko. Léegi ñu ne Boy Niang ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Combat royal xaw a posé problème ci entre Boy Niang ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo.
Waaw.
Nan ko gisee?
Xam nga loolu noonu. Tuuti la am si cof tuuti rek, parce que Ama, bi mu Modou Lo blessé, dafa ni moom mënu xaar Modou Lo. Dama ko dégg quoi, man nag waxul lu ma dégg man. Modou Lo, Ama blessé.
Non, boobu CNG après dañ leen a atte.
Waaw.
Ñu ne kenn ku nekk libre, Ama libre na, bàyyi nañ ko.
mu am Combat.
Waaw, ba Modou Lo.
Waaw, léegi bu fekkee CNG dafa attewaat Modou Lo ni ko libre na pour mu am combat. Combat boobu day taxaw.
Moom ak.
Boy Niang. Bu fekkee dañ ni libéré nañ Modou Lo comme Ama dafa blessé. Libéré nañ Modou Lo pour mu am combat. Est-ce que combat boobu du taxaw?
Mais est-ce que
combat bu taxawee, dina indi benn tiraillement tuuti ci waa Pikine. Parce que nag Pikine ay Pikine lañ, parce que mooy mënu ma du xuus ci seen dëkk. Wax dëgg Yàlla samay nit a nga fa, samay lépp a nga fa. Mais damay ragal mu indi tuuti tuuti.
Jaxasoo.
Waaw, jaxasoo. Parce que ñoom ñaar ay mag rek lañ. Ay xarit lañ, te ñoom ñoo ŋànk Pikine guddi ñu toll nii. Eumeu Sène mag la. Mais ñoom ñoo doolee Pikine guddi ñu toll nii. Waaw, ñoom ñoo doolee Pikine. Ah, loolu noonu dina indi benn complication tuuti. Mais nag mën nañ ko gérer ñoom staff yi, bu ñu toogee ñaari staff yi, mën nañ xool nu ñu koy waxtaanee, parce que ku si ne sa plan de carrière la. Mais nag xëy na lenn moo si posé question. Moo si posé rek problème roi des arènes bi. Tey bu fekkee kenn ñaanu ko Yàlla, ndax sama yoon new si. Bu Boy Niang bëri nag Modou am Yàlla may ko si ndam. Wala Ama bëri Modou Yàlla may ko si ndam. Loolu dina am tuuti défaut bu muy doon. Ndax bu ko Ama doone, Boy Niang dina xaar lu bëree bëri pour daan ko.
Kon affaire bi njëkkante la si ñoom ñaar.
Njëkkante la, njëkkante boobu nag. Te supporter ñoo koy créé, même bu doon man la. Ñoom ñaari maga, ñaari kilifa yi nga xam ñoom ñoo ngànk, ki ngànk Boy Niang ak ki ngànk Ama Baldé, ñu toog waxtaane ko. Mën nañ xool nan lañ koy trouver terrain entente. Xam nan la ñuy def, parce que ñoom ñaar ñëpp ay Pikine la ñuy représenté. Waaw, ñoom drapeau Pikine la ñuy yor. Mën nañ xool ni ñu koy defee rek. Waaw, mais man xëy na damay tuuti trop ci xool ni ñu ko war a defee ak yooyu. Mais nag Yàlla na si Yàlla def li si mën am rek, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Sokh bàyyi bëre, mu def benn déclaration ne bàyyi na bëre, yow nga nekk mbër.
Waaw.
Déclaration bi mu def bu keroog, nan nga ko déggee?
Sokh dafa wax la nga xam ni coono moo ko jàpp, moo ko dab rek, nga xamante làmb moo ko dal rek. Ak métti métti làmb. Ak làmb boo koy préparé.
Wax yeeg
koy préparé ak léeg-léeg nga préparé ko ak pression ba làmb dafa doy waar, dafa métti, dafa doy waar.
Dëgg la.
Xam nga. Sokh loolu moo wax noonu, yaram bee tàng, mais xalaatu ko sax. Yow mënoo ni dañu Ama Baldé, Boy Niang, Sokh. Parce que Eumeu Sène mooy seen mag. Parce que Eumeu Sène yàgg du yàggat ci làmb. Waaw, léegi yow nga nekk troisième position biir Pikine, nga da ngay bàyyi làmb. Léegi boo bàyyi làmb, say mag la la ñuy wax. Say rakk la la ñuy wax. Tey ñaa Sokh mu ndaw moom moo nar a yàq carrière Sokh mu ndaw. Loolu bu ko defee day sonal Sokh mu ndaw. Day sonal ñu nekk écurie. Loolu waa xam sa cosaan ñëpp la bëgg a teg ci suuf. Loolu d'accord ñu si tey, d'accord ci ëllëg. Lenn laa koy conseillé waat encore une fois, waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Sokh, faut reculer pour mieux sauter, mais tamit dafa am lu mu laaj: liggéey lu bari, wax lu tuuti. Mu fa la Sokh toll. Na nëbbu, liggéey lu bari, wax lu tuuti.
Bu ñëwee si làmb da nga xam ne Sokh ni mbër la. Li mbër di am am na ko. Ni mbër di mel mel na ko. Lu mbër war a am war na ko mën a am si làmb. Man bu d'accord ma si tey, d'accord ma si ëllëg. En tant que frère nag mooy wax. Waaw, frère mooy wax ak frère am. Na gën a defarwaat rek. Làmb ci kanamam. Waaw. Xool li la yàqal nga dindi ko teg ko fële. Te bu la kenn jaxasee kenn naan diw lii la, diw lii la. Mbëru Pikine nga, mbëru dëkk nga, mbëru gox nga. Kon góorgóorlu si li ngay def. Bu la kenn jaxasee kenn nag, mbër bu daanoo li ñu koy njëkk wax mooy mbëri mi àndal. Moytu leen loolu. Ku la tàqale sa waay mi ngi ànd ak waayam. Moytu leen loolu. Man loolu laa gën a bañ sama àdduna. Kenn du ma bàyyiloo nit. Man maay gis nit def ma lu ma naqari, ma xool ni moom ma ko def, ma ba ko, ma bàyyil ko sama bopp. Mais képp ku lay bàyyiloo nit ma nga téye nitam. Te nag nit ka nga xam ne nit, surtout mbërum làmb, chaque jour fexeel say nit ni muy yokkoo, mais bul fexe say nit ni muy wàññeekoo. Parce que ñun moom lañ soxla.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo. Aman mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Moussa Ndoye lañ dalaloon, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy ci carrière am, instant bi fi mu toll, ak li nga xamante ne moom mooy actualité. Ah, laal nañ fépp ci li nga xamante ne moom mooy combat royal bi ak li nga xamante ne mooy déclaration Sokh bi. J'espère que nag vous avez aimé. Di ko wax lan mooy kàddu gu mujj.
Waaw, di ko wax ni même dégg naa ñu naan Bébé Bismi tamit dafa def loolu en direct.
Bébé Bismi, waaw, Bébé Bismi je pense, mais après bee la ko defoon defe naa.
Loolu la wax, dafa Non, Bébé Bismi démb def na ko si làmb.
Démb dafa defar loolu ci làmb.
Loolu la ma sa benn confrère wax. Mu da ko def ci làmb lu ma seen wax. Mais loolu tamit na bàyyi loolu Bébé Bismi. Bàyyi leen làmb bu daanoo ni dañ buñ daanoo man muy man di yéen ni ñëpp si yam. Ñun ñëpp si yam, buñ daanoo dañ njëkk a wax mooy bàyyi nañ. Non, buñ bàyyi. Déedéet, buñ bàyyi. Làmb mu ngi suñu kanam, làmb mu ngi sa kanam, góorgóorlu leen rek dina baax.
Macha Allah.
Di wax ni maa ngi gërëm waaye Yaraax bu baax. Gërëm àdduna di may ñaanoon rek mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo defoon soog bi. Tey déggal naan beneen soog.
Billaahi, soog bu
bari na trop nag. Di ñaan kilifa diine yi nañ génn ñaan. Kilifa diine yi nañu génn ñaan, xalif généraux yi. Xalif généraux yëpp nañ génn ñaan ci dëkk bi. Di ñaan ku si ñàkk sa bakkan rek, yàlla na yàlla yërëm xëre la aljanna.
Allahumma
Aljana firdawsi yi. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax sama soxna madame Ndoye. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Yor sa jëkkër mu nekk àll li muy nekk yow bariwul. Du mën nga toog ay 7 mois, 6 mois doo ko gis. Te mosoo ko dégg mu onku wala mu yuuxu wala leneen ak leneen. Man nag ginnaaw sumay ñaar waajur, dëgg yàlla, moo tax may sonn.
Ndeysaan.
Di sama bopp. Ndax xaar na ko, muñ na ko. Te vraiment ku mérito la, mérito na ay milliards si man.
Ndeysaan.
Mooy li may wax, ndax du nekk du sax sama soxna, suma rakk la. Ma koy sant bu baax a baax a baax a baax. C'est la première fois nag ma wax ci télé wax tudd sama soxna.
Waaw, loolu maa ngi koy soog.
Waaw, maa ngi koy, parce que li tax ma ko wax ko nag amul tax. Parce que wax dëgg yàlla, wallaahi azim, lu ma nar a am yàlla naa ko bokk ak moom.
Ndeysaan.
Wallaahi azim, barke yonent bi. Lu ma nar a am yàlla naa ko bokk ak moom.
Macha Allah.
Ndax nekkatu sama soxna, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Sequñu ay demal ma ñëw ak léegi léegi lii. Moo ko waxee nag xëy na nit ñi dañ ko dégg lu tax ma wax ko. Sama nekkuñu, sequñu leneen de, maa ngi moom dee moo ñu tàqale.
Moussa, ma jooyloo waaye.
Nit dugg sama diggante.
Macha Allah.
Barke yonent bi.
Macha Allah.
Pour wax ko. Nit dugg sama diggante moom, dee moo may tàqale sama soxna. Mu dem wala ma dem.
Ndeysaan.
Mais ay demal ma bala bàyyante ku ne dem ñibbi sa kër amul.
Nii de deuxième femme.
Waaw. Man moom maa ngi nii. Non, deuxième femme moom mënul ñàkk. Mais nag lu yokk ñu yokk.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy wax dëgg rek te yàlla tax. Lu yokk ñu yokk.
Ndeysaan.
Mais sama soxna moom, mention spéciale. C'est la première fois ma wax ko.
Macha Allah.
Mention spéciale. Ku sonn si man la.
Macha Allah, madame Ndoye.
Yor jëkkëru mbër moo gën a metti. Mais bu fekkoon bu fi journaliste ñëwee, foofu loolu tax may wax.
Waaw, muy xatal de, dëgg la de.
Nga xatal ko, xatal leen.
Waaw, di ñu xeelu.
Wala nga xeelu leen wala nga def noonu, kon dinañ ma ko wax. Kon bu boobaa man dinaa xam la may def ak moom.
Dëgg la.
Mais man journaliste yi may woo yëpp dañ ne ma sa soxna ku baax la.
Mu koy boo ko laajee ane Moussa rek.
Am na ku si demoon sax ba ne yaakaar ni sama rakk la, parce que daf ni ma yow sa rakk ju jigéen boobu baax la.
Ndeysaan.
Ma noppi rek. Mais nag tey la ñuy xam ne kooku sama soxna la.
Macha Allah.
Dugg yu génn télé nag, du kuy dem fen. Mais wax dëgg yàlla, yor jëkkëru mbër metti na, mettiwul, mais moom du si wax.
Non, su combat ak Zarko bu taxawee maa ngi ñëw jël si ko.
Du si wax, ndax nekk na ka nga xam moom la muy wax ne lenn lu ma gën a neex si benn baat bu may wax, sama lébu bi. Loolu dafa neex.
Ndeysaan.
Xam nga sama lébu bi ma nekk fële mun ma sama lébu bi ma nekk waaw, mun ma combat bu la jox jëlal.
Ndeysaan.
Waaw, moom ma gën a wax loolu.
Yaay xale yi ñu ngi
li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal. Lépp lu muy séntu si njabootam yàlla na ko yàlla defal.
Allahumma amiin.
Nuyu sama rakk Seynabou Gueye bu baax a baax a baax. Zeynab nag mooy Seynabou Gueye mi suma rakk la, ba mu jàppee si man ba léegi bàyyiwul.
Macha Allah.
Moo tax ma ñeme def lii fii. Tey nag di ko wax ni yàlla na ko yàlla bàyyi borom këram.
Allahumma.
Tey lu mu am borom këram la. Taalibe Serigne Saliou lañ. Sama seex yi ñoom it wax dëgg yàlla seen bu am rek amet ñoom ñëpp daal maa leen sant di leen gërëm. Di gërëm ñi fi nekk ñëpp, muy waa salon bi, maa leen gërëm bu baax, ñu xale yi ñoom nu tax ñu ñëpp. Di ñaan si yàlla rek la may waxoon di waxaat. Serigne Babacar si yàlla ñëw ko ay leeram.
Allahumma amiin.
Di wax sama sëriñ bi tamit, sama xarit bi muy borom jamono, Serigne Saliou Mbacke.
Kooku man Yàlla ma mu def ma am cofeel si moom. Cofeel si moom bu baax. Nuyu naa ñëpp nag, nuyu naa ñëpp. Yarax, Yàlla na fi Yàlla sànni jàmm.
Allahumma amiin.
Encore une fois, ku ma bëgg, na ma bàyyi ak madame Ndoye. Moom rek laa bëgg.
Ci point final, bu ci tegaat dara. Moussa Ndoye.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.